Ñoo wàcc ci mbedd mi ngir sàkku ñu yeggali liggéey yëpp tali bay jëm ci seenub diwaan, muy tali boo xamante ne bi defar bi warul wenn weesu 3 weer ginnaaw bi ñu ko tàmbale woon ci weeru décembre 2020. Ca Pikine, waa marché bi ñu dippee kon marché dimanche, ñoom di ñaawlu 2000 yi ñuy laaj kenn ku ne ci ñoom laata muy lal. Ñuy joxoñ baaraamu tuuma benn promoteur ci wàll wi, ndax nee nañu fa ñuy lal foofa mairie bi moo ko moom. Ca HLM waagu ñaay jàpp bopp foofa moom ndox mu xayadi moo sonal askan wi ba nar leen a yóbbu laabi siin. Mairie ba nag bin ci joxoñ baaraam ne moom loolee du compétence am, waaye nag dina ci def kem kattanam. Lii di variant Omicron dugg na ci Sénégal léegi si ñetti cas nemmeeku nañu ko fii. Kilifa yi nag di sàkku ci askan wi ñu gën a farlu ci mesure barrière yi. Gambie, résultat wu élection njiitu réew mi tàmbali naa wàcc ndànk-ndànk. Dees na fa fekk ji Birahim Touré ci bile jotaayu xibaar. Lii ak leneen buñ ko faram-fàccee xibaar yi bu ñu ñaanalante nes ki siyaatal gi. Cheikh Bekay Diallo moo nekk ci xarale gi, nanga ko bakkayo ko ci kàddu gi. Dal leen ak jàmm ci bile jotaayu xibaar. Dooree ko fële ca diwaanu Kounoune. Foofa askan wa tey ci suba danoo wàcc ci mbedd mi ngir ñaxtu. Li ñuy ñaxtu nag bokk na ci ñu yeggali kon liggéey yëpp tali boobee nga xam ne mooy jëm ci seenub diwaan, muy tali boo xam ne nag 3 weer liggéey bi moom la waroon a toll biñ ne ginnaaw bi ñu ko tàmbalee woon kon ci weeru décembre 2020. Waaye boobu ak léegi si nag liggéey yi dafa tàggatémbe daanaka at a ngi nii. Way manifester yi nag leneen loo xam ne ñàkk tamit daal dinañ koy sàkku mooy ñu tabaxal leen fa ab lycée, waaye itam yeneen i bërëbu jëfandikukaay. Dañuy dem ba diwaanu Kounoune fekk fa Cheikh Ahmed Tidiane Seck.
Doxub ñaxtu bi mu ngi tàmbalee ca place publique bu Kounoune, jeexe nag ca poste courant bu Kër Daouda Sarr, 1 kilomètre 500 ci tali ga nga xam ni moo waral coow li, ndax askan yi dañoo bëgg ñu àggali liggéey ca na mu gën a gaawee. El Hadji Malick Samb di chef de village bu Kounoune.
Ñuy commencé dañu ne 3 mois fin décembre 2020 ñu tàmbali nekk si nekk si nekk si bi, mais ba yàgg ah gisuñ leen, gisuñ leen, gisuñ leen. Si biir ñu gis ñuy roñ seen i matériel di yóbbu, di roñ seen i matériel di yóbbu. Dañu nu daal fin novembre, waxuñu fin novembre dinañu tàmbali. Fin novembre kañ la moom novembre dee. Liñ mën la comprendre nag mooy kilifa di wax te wax ba li yàlla xam doy na, loolu baaxul.
Ñaareelu pàccu njàmbatuk askan wi ñeel wàlluk lycée ga ñu soxla ñu tabaxal leen ko ci seen ak dëkkuwaay ak yeneen yu jumtukaayu suuf. Habib Samb bokk ci njiituk mouvement Debout Kounoune.
Amuñu lycée. CEM bi ñu am mu ngi cité Baba Guissé. Sixième yi day def 120 élèves. Nga dem si primaire yi day def ay 95, mais loolu c'est trop. Loolu yaakaar naa ne kenn mënu fa jàng, kenn mënu fa wut xam-xam. Am nañ problème mu terrain, amuñu un foyer digne de son nom. Non, poste de santé moom mën nañu wax ne presque amu fa. Bu tawee kenn mënu fa dugg.
Responsable yu mouvement Debout Kounoune di ñaawlu nag doxalinu seen ak kilifa ga ñu jàpp ne da doon jéem a def ay jéego ngir nësaxal seen ak yëngu.
Parce que le ministre nous a reçu. Bàyyi ba démb ñu war a marche bu yónni fa ay des services de l'État pour une cause politique. Ça, on ne veut pas ça et on nous fustigeons cela, nous dénonçons cela.
Marche bi mi ngi amee ci dal ci encadrement bu takku bu élément gendarmerie nationale. Cheikh Ahmed Tidiane Seck, Kounoune, Zik FM.
Ñu bàyyi ko Kounoune wutali Pikine Icotaf. Foofa nag ñay jaayee ca marché dimanche ñoo mer ba futtu tey ci suba nag. Li tax sax ñu mer mooy ñi nga xam ne ñooy lal fi farek Pikine Ouest ñooy defoonu toogaanu ñaxtu ngir ñaawlu ñun lu ñu ne benn promoteur daal moo leen di laaj kenn ku ne si ñoom 2000 suñuy koppar laata ngay lal wala sax ngay daal di kon nekk ci tànt yi, muy loo xam ne nag nee nañ ànduñu ci benn yoon, ànduñu ci tey, ànduñu ci ëllëg, ndaxte loolee wàllub escroquerie la, ndax waajoojee nekkul kaaraange wala cal wala set gi wala sax suuf sa nga xamante ne bi maire ba moo ko moom. Kon 2000 yooyee teguwul fenn. Dañ ci teewlu Fatou Mbow moo yor seen kàddu ci micro Younoussa Baldé.
10 000, 10 000, 2000 personnes ñaata la? Dañ ne xale yi nañu liggéey, nañ bàyyi gaal yi. Xale yi toog di liggéey, ñu ne nañ leen yëkkati. Léegi fu ñu bëgg ñu dem? Doo dugg ci gaal yi, doo liggéey, munta ne. Maire Wakaam keroog ba fa MADS jógee daf ñu ne yéen a gën a yeeyoo ci marché bi, yéen lañ koy jox. Keroog ba léegi ñu nga fa, ça fait 2 ans mosuñu am problème ak moom. Maire Castor keroog ba nga xamante ne yëkkati na MADS, yëkkati nañ, mu ngi nii daf ñu fa bàyyi ñuy jaay. Ñun la waxal, ñun la defal kii bi. Waa ji fa ñëw, ñëwoon na fa. Ba mu fa ñëwee daf na ko nekkoo ci yoon. Du ma gis ñoo xam ne ñoo war a liggéey, ñoo lay fay, ma di la ko jox, yow nga tëdd sa kër, bu weer dee nga ñëw fayeeku, fay ma def ci sa poche. Est-ce que leen nit mun na ko nangu? Deful mbaar, deful sécurité, deful dara, day ñëw rek ne man suuf si lañ ma jox, bu weer dee fay leen ma temps, ma fay mairie temps, dugal ci sama poche, tëdd ca lalam. Injustice boobu la ñuy xeex te moom lañ fiy bëgg mu jóge fi, te loolu nag dañ koy xeex jusqu'au bout. Nit ñi mënuñu ne leen bu leen dugg ci gaal yi peut bu leen liggéey, mënul ne.
Ñu yëkkati jàmbat mooy ñay yeewoo ca bopp Waagu Njaay, HLM ak li ko wër. Ñoom nag li leen mitti moom mooy ndox yu xayadi yoo xam ne kon moom mooy ball ci seenub diwaan, waral ñu amaloon toogaanu ñaxtu. Ñu ngi ciy sàkku kilifa yi ñu daal di ciy jóg ci nu mu gën a gaawee. Dañ ci teewlu Babacar Bilal Tine, kenn la ci commerçant yu marché HLM.
Depuis presque 2 mois ou plus, ñoo ngi nekk situation yi précaire ya nga xam ne kenn si ñoom tey jii su fa nekkoon rek dina ko régler. Problème yi lan la? Mooy ay ndoxu foos moom mooy génn, nekkul ndox yii de, ndoxu canal yi de, ay ndoxu foos moom mooy génn. Te ku wax foos rek xam xet ga fa nekk, te xet bi ñun ñoo koy noyyi, te loolu noonu maanaam baaxul suñu wërgu yaram. Clients yi nga xam ne ñoo ngi doon ñëw si place yi amatuñu accès pour dugg si place yi. Ñun nag mënuñ di nekk nag di fay respecter normes yëpp ba pare ñoom mettre dans des très bonnes conditions.
Ñu nag des ci wàll wi, ndax ginnaaw bi ñu manifester ba noppi nag, kenn ku nekk ca mairie ba daal na leen di dalal. Ñoom nag wax nañu ne daal loolu du seeni compétence, waaye dinañ ci def seen kéem kattan. Assane Ndiaye mooy directeur bu cabinet bu maire bu HLM. Ñu teewlu ko Younoussa Baldé.
Li fi am neexuñu, neexul maire, neexul kenn, mais nag ñëw na, il faut que ñu waxtaan si. Waxtaan bi mooy nan la ñu mën a def ba régler ko. Ñuy wax askan wi que problème bi du problème mu mairie, état du Sénégal problème la. Ku nekk dégg na problème mu canal Hann Fann. État du Sénégal def na ci conseil interministériel pour régler le problème, mais mënuñu ko yeggale parce que ça demande beaucoup de milliards. Depuis lors, ça n'a pas continué, mais avec l'ONAS ñoo ngi ciy jéem ba fépp fu effondré woo nañu ONAS, ñëw na taxaw si pour régler ko. Ñuy rassurer la population que le maire est là pour la population.
Ñu àddu ci leen wax ci wàllum coronavirus bi nag, cas yu njëkk ci ñeel variant Omicron dugg na ci Sénégal. Loolee nag kon ginnaaw bi ñu seetloo ne bàyyeeku dafa am ci askan wi, rawatina nag lépp lu ñeel mesure barrières yi, muy nag variant boo xamante ne bi variant bu soxor la. Wala loole nag tax ba ku nekk si ñun war a jógaat takku ngir xeex fi coronavirus. Younoussa Baldé.
Fu sori lañ ko doon seen, waaye mujjee na yegsi fii ci Sénégal, mooy variant bu ñu duppee Omicron. Détecté nañu cas bu njëkk soxol variant bi fii ci mim réew. Waa IRESSEF ñoo def li ni mel. Ab waxambaane gu am 50 at moo dugal feebar bi ci réew mi. Moom sax ci 22 fan ci weeru novembre bi ñu génn la duggoon Sénégal. Ba ñu sukkandiku ci ñoo xam ne seeni xam-xam màcc na ci wàllum wérgu yaram, variant Omicron bi nag moo gën a dangereux yeneen variant yi, te nu muy gaaw a lawee ci askan wi nag jéggi na dayoo. Waaye variant Omicron bi mu ngi dugg ci Sénégal ci jamonoy boo xam ne ab bàyyeeku la ñu nemmeeku ci askan wi ci lu soxal xeex bu ñuy xeex feebar coronavirus. Nit ñi solatuñu masque, nuyoo yi ak loxo dellusiwaat na, dandante bi respecté wuñu ko, ndaje yi ak rassemblement yi ñëwaat na bu baax a baax. Mu di ay mbir yoo xam ne day favoriser wàllante feebar bi, wante bu askan wi mobilisé woo te respecté geste barrières yi, mu nees nañu njort nii rek daañu daan variant Omicron ni mu gën a gaawee.
Younoussa Baldé, yeneen ñaari kaw variant Omicron tamit waa Institut Pasteur bu Ndakaaru daal dinañ koy gis. Kenn ki ab waay la bu am 28 at, moom nag ñu ngi ko doon saytu woon yaramam 23 ci weeru novembre bi weesu, mu waroon a dem kon ci benn dëkk dëkkaat bu jege Sénégal. Keneen ki nag ab soxna la bu am 29 at, moom dañ ko testé positif 1er décembre bi weesu. Ma nga doon dem nag boori Afrique du Sud ak li ko wër. Ñu nag àddu ci leneen, wax ci wàllum environnement, ngir fexe nag ba élèves yi doon ñoo xamante ne bi dañuy dugal seen loxo bu baax a baax ci lépp luy daal di kon préserver environnement bi. Moom mooy bëgg-bëggu association Ange de la route. Ca noone kon ñu daal di taxawal lu ñu dippee citoyen vert, élève vert. Loole kon ngir gën a ñaax rek ndaw yi, rawatina nag élèves yi, ci lépp lu ñeel changement climatique yi. Alassane Balde.
Ndongo ya fekk baax ci école Sénégal Japon fii Maris daal di jëmmal seen kàddu gannaaw bi nga xam ne nag amal nañu ay journée d'investissement jëm ci wàllu alam bi. Lu ni mel nag antu gannaaw njàppandalu association Ange de la route.
Ci école yi daal di def li ñuy wax éducation environnementale, mooy ñu commencé di renforcer reboisement dans les établissements scolaires benn, mais aussi aménagement espace vert. Jàngal ko xale yi nga xam ne ëllëg ñoom ñooy ñibbi ci kër yi, ñooy dëkk ci quartier yi, ñooy dawal oto yi, ñooy nekk ci marché ak fépp.
Citoyen vert, élève vert di projet bi nga xamante nag bëgg na law fépp ci réew mi ngir soññ ndaw ñi ci wàllu boobu lay gannaaw enjeu yi jëm ci wàllu changement climatique yi.
Nga xam citoyen bi fu mu nekk day sàmmante ak cet, day sàmmante ak environnement bi, du sànni, du tilimal. Bu lekkee ba pare, bu événement amee ba pare, moo xam ngénteel woo ma takk la, bu ñu paree ñu raxas, nettoyer zone bi ba mu set, cadre de vie.
Gannaaw wàllu alam bi, daal nañ ci prox ndollu it, rawat na waa Croix Rouge, ngir jàngal tu tànk yi geste yu njëkk jëm nag ngir sowe bakkanu doomu aadama bu am ay jafe-jafe ni accident.
Ngir gën a ñoŋal nekkin bi ci daara yi moo waral nag ba yenn agent wu ministère bi ñeel wàllum ndox meek assainissement ñoom it daal di ci soobu dugal ci seen yoxo. Ñoom ñeene nag demoon nañu nemmeeku ñeenti daara pilote ca nekk ci département bu Rufisque, Pikine, Guédiawaye ak Ndakaaru. Ca noonee jébbal nañ leen ay produits yoo xam ne wàllum eau de javel ak lu ni mel loole ngir gën a nekk gën a ñoŋal nekkinu ndongo yi ci daara yi. Alassane Bey, ñu teewlu kook Alassane Balde.
Dem ci daara parce que ñëpp gis nañ ne daara yi seen loxo jotul seen gannaaw, mais aussi xale yi fa nekk di jàng alxuraan nga xam ne ñun ñëpp ci lañ tënku, jafe-jafe bu rëy la ñu am ci wàllu woowu. Ñu ne kon nag ministère assainissement jot ndigalu suñu ministre, jot ndigalu suñu directeur Oumar Sène, na nañ dem ci daara yi seet yan jafe-jafe lañ am, ñu indil leen solution yu nga xam ne saafara yu nga xam ne ñun am nañ ko, mais aussi jéem a waxtaan ak ñoom ndax sénégalais nouveau boobu ñuy wax, maanaam sénégalais bu bees bi war a defal Sénégal ëllëg tamit mënuñ faa egg mukk fii ak aussi jàppale wuñu waa daara.
Ñu àddu ci politique, dem ba diwaanu Sédhiou. Foofu nag directeur général bu institut haute étude de coaching ak management ma ngay jàppal tànk candidature ci mairie bu Sédhiou bu Ibrahima Moulay Touré, nga xam ne mooy candidat wu coalition citoyenne Ànd Nawle Suqali Sunu Gox. Professeur Madi Kouyaté nag jàpp ne kon Moulay Touré moomee daal di inspecteur principal doon nit koo xamante ne buñ ko dénkee mairie ba dina ko yóbbu ca kanam. Ñu teewlu kook Ibrahima Diallo.
Tey dañoo daje fii pour organiser benn meeting politique ci suñu coalition Sédhiou Nassate la Yirwa pour waxtaan ak suñuy mbokk, suñuy yaay ak suñuy pap ci biir quartier bi fii Moricounda. Ñu ngi leen di xamal ni tey lu ñu tax a jóg mooy indil leen ay projet, ay programme pour que ndaw yi ak mag yi mën a am liggéey.
Ibrahima Touré nag di candidat kon ca mairie bu Sédhiou bu coalition citoyenne Ànd Nawle Suñu Gox. Moom nag dafa def prox ndoll ci meeting rentrée politique am ngir daal di wane lenn rek ci programme bi nga xam ne bëgg na ko ci diwaanu Pakao. Ibrahima Moulay Touré, ñu teewlu ko ak Ibrahima Diallo.
Am nañ ay idée naka la ñuy defee pour améliorer budget bi. Benn si mobilisation de ressources, xam nañu am nañ ay moyens pour mobiliser ay ressources. Bari na ay fan ñu mën a def pour mobiliser ay ressources. Am na ressources internes, xam nañu Sédhiou am na ay difficultés, waaye notre rôle c'est de trouver des solutions, muy trouver solution ci difficultés yooyu. Ci difficulté naka la ñuy defee déjà budget bu fi nekk, naka la ñuy defee pour yokk ko.
Xibaaru bitim réew.
Xibaaru bitim réew, benn ponk lay doon di woote njiitu réew mi am ca diwaan bu Gambie. Résultat yu njëkk yi nag tàmbali na wadd, mu mel ni Alasa ama Adama Barrow moo jiitoo gum. Dañuy dem ba diwaanu Banjul fekk fa Birahim Touré. Birahim, maa ngi lay nuyu.
Allo.
Birahim, maa ngi lay nuyu. Mu mel ni dañoo xaw a am jafe-jafe ak Birahim Touré. Waaw Birahim, yaa ngi may dégg? Bu fekkee ne mi ngi may dégg moom Birahim, fii daal ñu ngi koy dégg. Birahim, ñu ngi lay dégg bu baax a baax. Xam naa nag jafe-jafe la ci wàllum retour. Kon Birahim Touré nekk saa si tembe ca diwaan bu Banjul, nekk kon ca Gambie, war a fas yéene waxtaan ak ñun ci élection présidentielle yi. Birahim, bu fekkee ne yaa ngi may dégg bu baax a baax, résultat yi tàmbali naa wadd. Mu mel ni kon jokko bi dafa xaw a dese tuuti. Xam naa suñu technicien mi ngi xool nees def kon ba Birahim ñu mën a jokkoo ak moom ngir xam rek ndax tendance yi doon am ni ki tey ci suba moo wëyandi, muy tendance yoo xamante ne bii daal kii di Adama Barrow mu jiitu woon foofa ca diwaan bu Gambie. Mu mel ni Birahim Touré léegi rek mu yegg si waat, ñu jekk-jekkal bu mu jokkoo bi fii suñu digganteeg Birahim Touré nekk ca diwaan bu Banjul. Bu ko defee ñu daal di egsi kon ci mbir yi. Birahim Touré, bu fekkee yaa ngi may dégg, résultat yi nu mu continuer? Mu mel ni Birahim yaa ngi may dégg.
Waaw, kooku.
Nanko.
Donc maa ngi ziar. Waaw, yaakaar naa ne Chérif boobu war naa xoolaat bu baax nag, mais amul benn problème. Fi ñu nekk nii nag actuellement, donc bu fekkee je peux y aller directement.
Oui.
Mooy ni ñu ngi fi ñu woowee McCarthy Square. Bu ñu ko waxee nag, ñu ngi biir Banjul ci wetu State House, di kër président bu Gambie di Adama Barrow. En tout cas président sortant lañ ko mën a wax, parce que ce qui se passe, c'est que dañoo woote woon lu ñu woowee benn manifestation fii nga xam ne moom mooy square bi di McCarthy Square. Am na sax bu fekkee ñaa ngi koy dégg dans le fond ay nit yoo xam ne nii ay jeunes lañu, ay jigéen yore seeni vuvuzela di commencer di jubiler un peu dans Banjul. Mais ñu ngi doon sax préparé ak protocole bi ñi nga xam ne ni fii le président élu war a ñëw toog, waaye dafa am lu yees ci mbir mi, parce que dafa am lu ñu woowee ay contestation yoo xam ne ni mu ngi jógee rawatina ci ñaari opposant ci li nga xam ne moom mooy élection présidentielle yi nga xam ne ni ci la ñu génn. Yooyu les opposants nag muy Mama Kandeh mi nga xam ne ni bu ñu xoolee ci wàllug lim moom moo jël ñetteelu place bi, ak ki nga xam ne moom mooy Jammeh, moom moo jël daanaka lii ci Essa Faal plutôt, moom mi nga xam ne ni moom mooy candidat indépendant. Alors ñoom ñaar ñëpp dañu waxoon ni dañuy dem ngir contester résultat yi, donte nag bu ñu xoolee def centraliser li nga xam ne moom mooy résultat yi actuellement, Barrow jiitu na leen ci lépp. Waaye li nga xam ne moo fi nekk mooy dañoo jot ci xibaar léegi nii bu jóge ci biir palais présidentiel ni commission électorale indépendante bi dafa ne Barrow na teg lépp ci suuf, parce que joxe guñu ñoom li nga xam ne moom mooy le résultat définitif. Tant que ñoom annoncé wuñu ko définitivement, kenn amul sañ-sañu jubilé wala nga def ay manifestation pour jël parole ak yooyu, parce que bi ñu accès fi nga xam ne moom mooy ci State House, dañu xamal ni président Adama Barrow moom dafa waxoon ni dafay génn fii ci square bi nga xam ne moom palais bi ñoo tax pour def benn déclaration bu ñu jullee timis ba noppi. Waaye ñi nga xam ne ñoom ñoo nekk fële ca commission bi, rawatina ki nga xam ne moom moo ko jiite, xam ne daal ni amuñu sañ-sañu def dara ci lu jëm ci lu mel noonu. Alors damay fàttali juste ni ci juróom-ñetti région yi nga xam ne ni ñoo nekk fii ci Gambie ci doon voté, dama lay jox très rapidement chiffres yi nga xam ne par exemple moo jógee ci Banjul nga xamee ni Adama Barrow moom moo ko jiite, Ousainou Darboe topp ci, Mama Kandeh topp ci, Khalifa Sallah doog a ñëw. Ci West Coast region di maanaam ouest bi, foofu tamit Adama Barrow moo jiitu lu sori sax, topp ci Ousainou Darboe, Mama Kandeh, Khalifa Sallah. Daanaka noonu lañ ko toppante ba muy North Bank region, di tamit Low River region, di tamit fii di Central River region ak Upper River region ak fi nga xam ne moom mooy North Bank boobu ñu doon wax sànq, West Coast également. Daanaka fépp daal kii di Adama Barrow moom moo jiitu, topp ci Ousainou Darboe, teg ci Mama Kandeh, Khalifa Sallah doog a ñëw. Alors contestation yooyu am actuellement moo waral ba commission bi génneegul li ñuy woowee le résultat définitif. Ñu jàpp nag ni mën na am ñu génne ko tey jii balaa muy guddi. Bu ñu paree nag ci la képp koo xamee ni bëgg nga manifester ci lu jëm rawatina ci ay supporters yu président sortant, bu fekkee ni dëggal nañu vote bi, ci la ñuy doog a mën a def manifestation. Mais teewul ñun ñu ngi fii nga xam ne moom mooy Banjul, ci wetu State House, ci fi nga xam ne moom mooy McCarthy Square. Fii nag la mbir yi war a xewee, waaye ñu bari déjà ñëw nañ fi, les populations de Banjul, ñu bari ay jeunes, ni ma ko waxee woon, di wane daal ni ñoom kontaan nañu ci victoire bi, donte officiellement on l'a pas encore annoncé. Loolu donc daal moom la ñu wax ne moo fi des noo ko baxee ko.
Jërëjëf Birahim Touré, Birahim Touré en direct ca Banjul, diwaanu Gambie. Ni mu ko waxee nag, Adama Barrow mu jiitoo gum ci résultat yi, waaye des na ngir ñu génne résultat définitif yi. Bu ko defee ñu mën a dëggal ne moom kon toogaat na ci bopp réew ma. Fii la ñuy yemande ak yéen ci xibaar yi, di jaajëfal bu baax a baax Chérif Bekay Diallo moo nekkoon ci xarale gi, naan ko bakkee ko ci kaddu gi. 21h yeneen jotaayu xibaar ci kàllaamay nasaraan. Des leen di woy ci suñu programme sur la 89.7. Yaa ngeen jëf.